Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine, te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi bës.
Mooy jàngukaay la. Ñu ne ku da ko doon jàngal du dëgg. Moussa yonent la ñuy jox ko juróom-ñeneenti xalawa, juróom-ñaari yee def sarihab Moussa, ñaari mooy ruba bu yow qudratu, mooy xaqatul muhammadiya. Ñu ne ko soo demee wax ko ñi ma tànn man Yàlla te noppi ñi ci des. Moussa ñëw noppi def niñ ko waxoon. Moo tax siif yi ak nasaraan yi foofu lañ julee, yahudi yi foofu lañ jiyoo. Nasaraan bi moom Eesa, ñu ne ko boo demee nëbb ko, mu ñëw dal ci digg bi, ñu bugg koo rey. Moo tax xam-xam baa nga des ca gaayu Moussa ya, la garaaw yëpp foofa la des. Léegi Moussa, xam nga lu ñu la doon wax ci Xudar mooy yow mi yaakaar ne da nga jàng ba raw, parce que Moussa def ne waa bani Israël moo ci ëpp xam-xam, Yàlla na ko génnal doxi. Fa wajada abdan min ibadina aataynaahu hukman wa ilman. Te it foofu suñ laa jàngal ne Moussa moog waa ji biñ àndee seen jën wiñ la ko man jën wi rek kama neex. Aatinaa ko daal laqal laqina min safarnaa sax indi ñu, waaye jën mi jën woo lakk de ko lekk ngeen dewul maawul hayaat fan la ne, ban réew, ban xur. Ñu ne dafa xeeñ, dafa xeeñ jën wi, jën wi daanu ci ndox mi dekk moom doxi soxlaam. Te nit moom du dekkee fii, te nit a lakkoon jën wi doon ko lekk, jën wi dekk fii, nit du dekk fii, kon nit a ñàkk fayda. Waaye da leen ànd ak xel tuuti. Benn ustaas daje nañ ci, mu ne dafa rey xale bi nekk dafa jubadi nangam nangam. Waaw, ma ne ko léegi dama la bëgg a laaj ndax jamono boobu sariya Moussa liñ ko joxoon dañ ko daganaloon ne xale bu xamante rek rey leen ko, doo xam bàkkaar, doo diyee, doo def dara. Mu ne ma déedéet. Ma ne ko bon nag lu tax? Ma ne ñu dellu ci sariya, mu ne xale fii su fekkee kii bàyyam majuus la, su xale bi faatoo te nekk naka la jotagul masuur, dañ koy xatte ci bàyyi, buy jullit bi la, buy nasaraan bi la, buy ku mën a doo ci bàyyi lañ la atte. Ma ne waa léegi déglul. Mu ne ma ne ko li ma jàng alxuraan, mu ne xale bi wa kaana abwaahu mu'minayni, ndeyam ak baayam ay ñu gëm Yàlla lañ, léegi luñ ko reyee? Mu taxaw, ma hee loolu de seetlu ma ko woon. Ma ne ko rey ñu xare fële, Moussa bakkan la reyoon, fii Xudar bakkan boobu lay benn texte bi la ñoo toxal nii rek. Moussa reyu doon nit, ñu ne dafa reyoon nit. Déglul, haasa min haddi wa haasa min siati, kii bokkam la, kii noonam la. Moussa di xatte xees bi rey noon bi, kon dafa sot sot. Gannaaw kii noonam la, kii mbokkam la. Moussa di xatte ñaar ñiy xeex, mbokkam deewul ndax noon bee dee. Léegi naka la? Te boo demee ci alxuraan dañuy wax, waaye alxuraan moom yax ba bindut ne waaje nii la tudd, sarhukat yi ñoo ko fa dugal, xamut. Mu jàngal la tuuti. Ñaar ña xam nga mooy kan ñi doon xeex, mooy ruuhu ak bakkan. Te ruuhu mooy mbokku Moussa, bakkan mooy naka la noonu Moussa. Te su bakkan deewul Moussa du dem ci Yàlla. Yonent bi de mootoo qabla an tamootoo, dee leen bala ngeen a dee, mooy rey leen bakkan yi bala ñoo rocci ruux. Moo tax fële itam ku da reyul fa xale de, affaire bi la rek duy neex a xam. Moussa fu mu jaar lëj, ñu ngi jàngal ñi jàng ba ne ñoom ñoo ca ne, dem leen uti li Moussa doon xut. Te ñuy wax ne Moussa gisu doon Yàlla, waxuñ dëgg. Alxuraan bàyyi kenn moomu ko ba caaxaan wi. Yàlla def ko ne Moussa fastami li maa yooxaa, déglu li maa wax ak yow. Moussa ne tekk, mu ne ko inna nii ana laa laa ilaha illa ana fa'bud nii. Ca safara ba leer ga la topp, leer gee ko tontu. Fastami li maa yooxaa, déglu li ma laa yootal. Moussa ne tekk, mu ne ko inna nii man mii laa ilaha illa ana, kenn xamul ko may man, fa'bud nii, jaamu ma Moussa, fa'bud nii. Ñu ne Moussa gisuloon Yàlla, kon li mu gisoon mu doon ko wax ne maa de Yàlla lum do. Ay sëriñ ñi ñoo ñeme Yàlla waay. Nga ne déedéet, waxul loolu. Dañ ko laaj ne Moussa foo doon déggee Yàlla? Mu ne yaram wi yëpp a doon dégg. Ñu ne ko Moussa wax ak Yàlla naka la mel? Mu ne jaam bu ko nettali dee neexaayam ba ni mënu ko wax ci xol. Kon ñu ngeen nodd salaamaaleykum wa rahmatullah, ñu fexe dem julli ji. Su salaatu xayru mina jot na wala salaatu waaw. De ah.
Ah waaw, kon des nañu ay minute. Waaw kay, waaw, déglu rek. Kon maa ngi daanee ci suñu bopp. Salaamaaleykum, ma dellu ci suñu bopp. Ah mbokk yi, li ma jaaxal ci jamono. Waa buy salaatoo 15 minutes nga door a julli.
Kon ma ni la montagne ba toj, ba montagne ba tojee, ah, wa sa'iqa Muusa fa sa'iqa Muusa, Muusa daal di xëm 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 nii. Ñoom nag tàppale lañ mun fi lañ ne noo bàyyi xëm googu, noo bàyyi wala ak kasa mooy sa jëmm ji faal xoolal. Waaw, boo kiiwee nang maanaam di théorie rek. Muusa xëm ci boppam la def xëm, ndax montagne bu toj mbir li dafa mel ni rek nga toogoon fii rek ñu jékki-jékki dóor benn bazoka sa wet, ah wala bombu ba dara ñëw fi nga toog ni bomb ne mbir li, ah, kooku xam war na mun a am nag. Ah, wax dëgg Yàlla, loo xam mosoo koo dégg, jékki-jékki di dégg ay kono yuy tàkk teel. La ilaha illallah, allahu akbar. Nga xam ne Yàlla na mu ko waxee jaalahu dakka, xool leen kàddu googu dakka. Te Moussa doon seen montagne de, ndax Yàlla daf na xool waa léegi unzur ilal jabal, waa dana ko xoolal ilal jabal, xoolal montagne baa ngi ne le, xoolal montagne ba rek ca kaw rek. Waaw, fa inistaxarra makaanu fa sawfata. Moussa daal di xool montagne ba nële, montagne ba toj. Xoolal fa Moussa toll ak fa montagne ba ne, mais na mu tojee moyoxoo rajaxoo, ah, Moussa sala daanoon na xëm. Falamma afaaxa, ba mu ximilikoo nag, ah, ca la waxee ne kat yow saa boroom maa ngi tuub, inni tuubtu ilayka rek, maa ngi tuub jëm ci yow. Waaw, wa ana awwalul muslimin, Yàlla maay ki njëkk gëm. Ki njëkk gëm mooy lan? Moom mooy ki fi njëkk laaj ne yow saa boroom arini an anzur ilayka, dama laa bëggoon a gis. Mooy ki ko njëkk laaj, Yàlla wan ko loo xamante ne ca la gëmee ne Yàlla du ko ñuy gis. Moo tax mu ne wa ana awwalul muslimin. Bu ko defee ne ñoom ñuy tàppal naan bàyyi noonu, lu tax Moussa ne ana awwalul muslimin te ay Nuux jaar na feek, bàyyi Aadama jaar na feek, ku ne jaar na te ñooñu ay muslimun lañu woon. Ah, kon lu tax Moussa naan awwalul muslimin? Awwalul muslimin gi mooy lan? Ci lii mu doon laaj Yàlla ne da koo bëgg gis. Lii la wax ne maay ko fa njëkk a gëm rek. Waaw, ndax maa ko fi njëkk laaj, bëgg la fee gis, nga wan ma loo xamante ne mënuma laa gis. Kon maay ki njëkk gëm ne ndeke yow doo ko ñuy gis. Lii mooy mbir ma. Kon seen kàddu yi du jàll, du jàll. Yàlla lim fi wax ay dëgg, yéen di ngeen wax ay tappale la, c'est faux, amul.
Waaw, Abu Moussa, macha Allah, maa ngi lay ñaanal yiwu Yàlla, di ñaan kàddu gi fekk la ci jàmm. Abu Moustapha, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Vidéo bi, ah, li ma ci mën a jàngat mooy kii fontoo na fi Moussa, waaye weddi na fi alquran ba pare kan na suloo nit ñi, ba pare nag weddi fi dee dekki ëllëg yombal xiyaam, nee na loolu amut. Dégg ngeen ko, bëgg jël nit ñi ñi koy déglu nii ne leen kon nit day dee di dekki fii ci àdduna bi, parce que nee na comme jën dee na foofu dekki fa, ah, nee na kon nag lu tax nit munta dee fii dekki. Gis ngeen de, ah, fonto Moussa naan daa sotok lu ne, ah, wallahi gis nga ñii seen yii ñuy wax moom maanaam du jàll rek, parce que lii képp ku fi gëm rek weddi Yàlla nag. Wax dëgg Yàlla, loo fi baax baax, loo fi doon mag mag, loo fi bëri bëri xam-xam, kenn topp la sa wax yii di fi weddi Yàlla. Doy na waar.
Est-ce que dina jar julli ji nag? Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Est-ce que dina jar dem julli ji ñëwaat? Ndax weddi nga fi lu garaaw rek, muy suuf si kenn du ko lem, maanaam du fi jóge daal, maanaam daal moom daal doy na waar rek. Yéen daal seen wax yi wuute nag la Yàlla wax rek. Bal nag bu fekkee da ngaa bëgg jël rek fa fazi'a man fi samawati wal ard illa man sha Allah, loolu nga jël ko koo firee loolu. Yow de xanaa da ngaa demul ca hadiis rek bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di leeral ci wàllu bufta gaag
Lay xew ak ki Yàlla yónni moo leeral lii. Kon wax dëgg Yàlla sa wax yi kenn du ko fi jël rek. Waaw, wax yoo xam ne nag ay wolofal bala maa dee ñuy wolofal ak foo ne yéen looloo fi xam-xam. Xam-xam mooy Yàlla nee na, yonent bi nee na, mais tëb di naxe naan heure bi waaw boo ko jëlee laa ilaaha illallah 24 heures wala Muhammad Rasulullah, waa alif ba mooy baabaak waa kaaf wal nuun ak seen wax yi du dugg ci bopp ku gëm Yàlla. Képp koo xamante ne gëmoo ne suuf yi Yàlla du ko fi jëlee, wallahi weddi nga waxu Yàlla subhaanahu wa taala.
Bu ko defee nag ñuy posone nag di réeral nag ña nga xamante ne ñooy toog di déglu.
Doy na waar.
Xam ngeen ni moos ñi leen topp te Yàlla rek tax, wallahi moo tax ëllëg yombal xiyaam dana metti. Ndax da ngay gis rek koo xam ne dafa ñëw topp nit rek bëgg ko rek te Yàlla rek képp dong tax, mu naan ko ay di ko wax daal ay lu contraire ak l'islam rek, ay ba ma naawee ba ma defee lii ak lu ne, ay noonoo nangam nangam ak sóob pour wane ne yow doo fi nit baa dara rek. Ëllëg di ngeen ko layoog seen taalibe yi, wallahi wa Rabbul kaaba. Ndax ñii dañ leen topp te Yàlla tax. Waaye nag ku jubul moom weddi alquran, ku ñëw ci yow it ñoom lañ lay wax tamit, maanaam lañ gëm rek lañ lay wax, la nga gëm rek ngay joxe, wax dëgg Yàlla. Bu ko defee daal sa wax yi c'est faux pour muy leer. Waaw, yow nag xaw ma yaa fi kan rek, waaye lii nga fi wax wuute na ak la Yàlla wax rek. Waaw, ñun kenn mënuñoo posone di ñu jox loo xamante ne Yàlla wax ko ñu la cay topp, duñ ko def. Ndax buñ la fi gëmee weddi fa Yàlla, bu ñu Yàlla jàppee doo ñu mën a dimbali. Kon nag yow lañ weddi la Yàlla waxee dëgg. Muusa gisul Yàlla, moo taxoon mu ne yow saa boroom dama laa bëggoon a gis. Yàlla ne ko lan taraani, mënoo maa gis, mënoo maa gis. Waaw, jékki-jékki sax Yàlla ne ko waaw Muusa danga maa bëggoon a gis, mu ne ko waaw, mu ne ko kon léegi unzur ilal jabal. Ma def beneen vocal bu moo gudd.
Abu Moustapha, maa ngi lay nuyu, yow laa fekk ci bunt bi yàgg faa nga dajji moom muy soob naan ay tudd Yàlla dafay defar xol ak day nangam sàngam ak waaw xol boo xamante ne daal moom dafiy weddi la Yàlla wax, indi fi ay soob nii tëb naan ay faa nga dajjeeg lépp Yàlla laa gis naa ko. Xol moom wax dëgg Yàlla bu fekkee ne kañ xol boobu jub na kay, comme la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne inna fil jasadi la mudga, am na day ci yaram ab suux ab lumb boo xamante ne su xësee ba baax lépp baax, waaye su xësee ba bon lépp bon. Ñu ne ko loolu mu doon, mu ne ala wahiyal xalbu. Loolu day dama ne ca dëgg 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 moo di xol. Kon xol bokk na ca la koy defar tudd Yàlla, waaw, jaamu Yàlla ne ca la Yàlla digle akub yonenteem. Bu ko defee xol boobu dafay set wecc, xalbun salim lay doon, du bokkaale Yàlla. Waaw, du jël lenn lu Yàlla moom di ko jox keneen wala leen. Bokk na ci nga jël fi lu fi Yàlla moom, Yàlla wax dara ci alxuraan mu leer naañ, sa sëriñ baa kenn wax lu wuuteeg loolu, yow ngëm ga nga ko waroon a gëm Yàlla nga jël ko fa tegee ko nee dem gëmee fa nit. Loolu ma ne loo fi sikar sikar di fi gëm lu fi wuuteeg la Yàlla, sab sikar sax faf daa baaxul, bu nangoon da nga gëm la Yàlla wax.
Kon ma ne leen def leen attention yéen ñi fi wax naan ay maa Yàlla, ndax kat Firawna ba mu waxee ana rabbakumul aala, lu ko fa dal fa axazahu llaahu nakaalal axirata wal ula, Yàlla toroxal na ko, gàcceel na ko, indil na ko problème àdduna ak àllaaxira.
Ma ñëw.
Lii moo ko fi dal, lab nii ci ndox, ëllëg nga doon mattub safara. Fu la nit ñi déggee sab tur ne laanatullaahi alay, ay waay Firawna Yàlla alag na la, wax dëgg Yàlla. Kon yéen it attention de, yéen ñi fi wax naan maay Yàlla, ndax Firawna ba mu ko waxee rek fa axazahu llaahu nakaalal axirata wal ula. Kon attention, kon bu leen ñu fontoo tëb fii. Yow booy, yow laay waxal, yow mi ne ci groupe di jéem a lëmbe, di waxtaanu Moustapha Sarr noonu tëb naan ay di fi jéem a saxal lépp yaa mut bu ñu fontoo munoo fee wax a wax bañ gëm la rek. Waaw, ñun waxu Yàlla lañ fiy jéem a gëm, kon munoo ñoo posone.
Waaw, kon nag Muusa alayhi salaam foofu la njëkk wax ak Yàlla ba mu jógee Madiyana ba seen safara sa ba dem fa nag, ca la njëkk wax ak Yàlla. Mais waxaat na Yàlla ay yoon yoon, même sax ba mu demee cax sa Firaaw na sax di ko waar bi ko Yàlla yónni ba mu doon yonent. Waaw, ndax foofu avant muy dem Yàlla jox na ko fii tisin ayaatin rek, juróom-ñeenti kéemtaan rek, ilaa Firaaw na, jëm ca Firaaw na rek. Boo demee daal kéemaan yaa ngi nii rek, bokk na ca ay teeña ki jël sa loxo dugal sa poqotaan mu jébbëg leer naññe, yadduwaak, bokk na ca deret ak luñ laal mu di deret, ay mboot ak lu ne. Moom koy Firaaw moom xam naa kannasu gu mu kannasu woon, mais waroon naa mën a tuub nag. Mais ku kannasu moom pour nga jub fi nii, pour nga tuub fi du yomb, parce que lu ne ngay gis rek, mais doo bàyyi xel sa boroom, da ngay jékki-jékki rek ba dee dikk. Yàlla nañ Yàlla musal ca loolu. Moo tax daal wax dëgg Yàlla, kon Muusa yàgg nay wax ak Yàlla. Moo tax Yàlla ne wa kallama Allaahu Muusa takliiman. Waaw kay, Yàlla day wax naag Yàlla, wax naag Muusa ay yoon rek, wax daal, wax ay yoon yoon lañu wax rek. Moo tax na wax googu nag muy dégg kàddu Yàlla subhaanahu wa taala mu neex lool, waxtaan wa di neex lool. Ca la jógee nag benn bés nag daan ay waa Yàlla yow tamit nag, waaye arini an anzur ilayka nag, Yàlla dama laa bëggoon a gis, ndax sa kàddu yi daal ni mu neexee, waxtaan bi ni muy neexeeg yooyu, man daal su ma sañoon nga may ma gis la rek. Yàlla ne ko lan taraani. Allahu akbar. Waa lii jab jullit du ko gëm. Lan taraani, lii jullit du ko war a gëm nag.
Bu ko defee nag kon jarul ay ñu ngay ñu dem julli.
ma ñëw bala moo
Yéen xanaa xamoo ne am na yoo xam pas-pas yu ku yenn yi ku ko fi am jarul ngay julli. Yàlla xam na ko, parce que xam na da nga fay weddi Yàlla ba pare. Yow Yàlla subhaanahu wa taala, waa léegi nee nga Moussa dafa gis Yàlla, nga ne ñu laaj ko mu ne buy wax Yàlla subhaanahu wa taala bu daan wax daanaka loolu mënu koo nettali sax, ndax yaram ba na muy déggee fu ne rek ndeysaan. Allahu akbar. Moo tax Yàlla jalla jalaalu wa azza kamaaluhu. Bu ko defee nag nee nga Moussa dafa gis Yàlla. Waa léegi Moussa bu fekkee ne kañ ba muy wax safara soosu ngeen wax ne mooy Yàlla, ngeen ne moom da ko doon gis na Yàlla, safara soosu la gis muy Yàlla. Waa léegi lan moo tax kon Moussa naan yow sama borom dama laa bëgg gis, arini an anzur ilayk, lu tax muy wax loolu? Wanu dama laa bëggoon a gis. Yàlla ne ko lan taraani, mënuloo maa gis. Wallahi wa Rabbul kaaba, la Yàlla waxay dëgg, seen wax yi c'est faux, c'est faux, amut. La Yàlla waxay dëgg. Cey fa nga daaj man daal ñii man jaaxal nañ ma rek, maanaam dañu ñoom ni ñuy weddee alquran dafa metti, doy na waar. Yàlla nañ Yàlla
Yàlla dafa dogal nag man tey jii leen ma dugal ci groupe bi. Xam naa foofu it juum nga, ndax man tey ci ay midi, 11 heures midi lan ma dugal ci groupe bi. Maa ngi ci doog a dugg tey, maa ngi ci doog a dugg tey. Da ngaa comprendre, maa ngi ci doog a dugg tey jii ci 11 heures midi, une heure jàpp diggante boobu. Suñu kilifa Moustapha Sarr moo ñu ci dugal. Waaw, moom it dégg naa lu ne lay daj ci groupe bi, ndax day wax loo xamante ne daanaka boo ko dundul mënoo koo comprendre. Ñun ñi lay wax, ñun li ñu lay wax ni amun ci sikki sàkk, te buñ demoon ba seen kanam ñoom ñu wax li ñu waxaat. Waaw, du yow nee nga am nga ci ay ñoo ci xam, danga leen di laaj lii ma la wax. Waaw, lii ma la wax danga leen koy laaj. Ñun amuñ jotu di yàq kenn, parce que vocal yi may wax ak groupe bi
Waaw kay, seen secret yi nag laa lay wax.
Awma ci benn intérêt.
Waaw, seeni secret laa lay wax.
Waaw,
Ñun li ñuy wax, parce que am na ñoom dañ la koy wax sax, ñoom seen biir dañ la koy wax, parce que buñ toogee conférence ak gàmm, wallaay lazim duñ la wax dëgg-dëgg mbir yi, dañ leen di junj rek, dañ leen di junj rek, dañ leen di junj rek, mais dëgg-dëgg mbir yi duñ la ko wax. Fekk demoo ba tarbiyu, maanaam ñoom lañ leen di waxee ne dañoo tarbiyu, dul la xamal seeni mbóot ñoom liñ tuddee seeni mbóot. Fekk demoo ba tarbiyu dul la tuddee seeni mbóot. Bépp mala bu fi nekk ak mala boo mën a doon, nit nga woon démb. Ñoom loolu lan lay wax, nit nga woon, nit nga woon démb, mala boo mën a doon nit nga woon. Ñu ne la fas yi wala mbaam ak doomu aadama yi, ñu mel ni sama saar gi amel nit bañ ko fay, fexe noo lekk alalam. Ñu ne ëllëg fas la la yàllay def. Ñu ne la fas woowu par exemple man maa ko yor, su ma yombee, su ma rombee yóbbaale ma, wala ma yéeg ci, wala ma sëf si dara, mooy àq jam ma yoroloon démb. Man dan ma tarbiyu, xamal ma lépp. Parce que comme yow mi nga ni ngay waxee ni ci terrain bi, comme mosoo ci jaar, tarbiyu la, dem nga nag toog seeni jotaay waxtaan comme niñ koy waxee, parce que du ci public bi la ñuy waxee seeni mbóot, du ci public bi la ñuy waxee seeni mbóot, parce que kenn koo gis ci ñoom dafa xeeb moroomam. Waaw, képp kenn koo gis ci moom dafa xeeb moroomam. Parce que ñoom nee nañ ñoom ku xamul Yàlla rek soo dee safara nga jëm, seen xam Yàlla gi. Weddi ponki lislaam yépp. Te lii ma lay wax dama ci deltuwaat, dama ci arriéraat. Ñoo dëggal ne sëy ak sa soxna mooy julli piir, parce que bu fekkee da nga amee sa soxna ni muy tëddee jaxaan, ñaari oom yi moom lañ def ñaari soroor yi, bu fekkee bopp bi moom lañ def minbar bi, diggante tànk yi moom lañ def bunt, diggante ñaari poqutaani loxo yi moom lañ def bunt. Moo tax ñu ne jàkka la, muy sëgg ak siggi bi ngay sëy sa soxna, ñu ne la loolu mooy julli gi. Parce que soxna bu tëddee jaaxaan aj ñaari tànk yi, ñaari tànk yi ni mu ko aje noonu ak bopp bi ak tànk yi loxo yi, ñu ne la gisoo jàkka ji, parce que soxna noonu lay tëddee. Ngeen baal ma ci kàddu gi, damay leeral rek. Ñu ne la gisoo loolu mooy julli gi, parce que li ma wax ne dan ma ko leeralal naññ. Te lii nii bala ngay xam ne ndax nii la amee, audio bi nga dem ku bokk ci ñoom nga wax, nga jox ko audio bi, ndax nii la amee wala ameewul nii. Xar yeeg bëy yépp ñu ne leen ay safara, ay nitu safara lan ñépp. Ñu delloon bépp mala, bépp mala, xeetu mala bu ba ci melentaan yi, ñu ne ay nit lan woon démb. Seeni ñaawteef ak ñàkk topp Yàlla moo tax Yàlla delloo leen fii. Da ngay jéem a gëstuwaat, wala bu fekkee bëgg nga wax lii, xam nga yow moom neexoo waxal parce que xamoo ci dara, da ngay dégg nii ci terrain bi nii rek gars yi wax ci kaw, mais boo bëggee xam preuve da ngay dem na leen tarbiyu ma, ci boobaa ngay xam ndax li ñuy wax dëgg la wala du dëgg. Waaw sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay. Comme li olof ni wax naan lafañ moom borom yu mbaam lay àndal, parce que yéen a bokk pas-pas bi, yéen benn pas-pas bi la, moo tax luy benn pas-pas bi la mënoo koo bañ. Yéen a bokk lenn lu ngeen bëgg, benn pas-pas bi yéen a ko bokk. Loolu wolof di wax naan lafañ borom yu mbaam lay àndal. Asalaamaaleykum sama waa groupe, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar, di nuyu mboolem ku nekk ci groupe bi, ñu dugg ak ñi duggul yépp ñu ngi leen di nuyu. Di jaajëfal Moustapha Sarr, suñu kilifa la, di ñaan Yàlla dëgëral ko, may ko wér ak wér la, di ko ñaanal Yàlla lii mu sumb Yàlla taxaw ko ci, taxawu mboolem ku mel ni moom. Waaye dara taxu koo jóg lu dul xeexal lislaam, dara taxu koo jóg lu dul ndaw yi am ñenn ñu jóg pour dévier leen, pour yàqal leen seen ak jaamu Yàlla, di leen woo ci xam Yàlla, di la bàyyi loolu bari ci santaane Yàlla yi, ñeme loola lu bari ci li Yàlla araamal. Loolu la sëñ Moustapha jóg pour dindi loolu, pour leeralal mbir yi keneen ku ci bëgg a duggit ak fun la ko mën a waxe ak koo mën a dajeel mu lay woo ci beneen xam-xam lu dul hadiis ak Alxuraan, Fonk loola julli, fonk loola mboolem ponk lislaam yi, ak képp ku mën a doon ku ne def lay xamal Yàlla ba pare dajjil la ponk lislaam yépp, ba pare kooku ci saytaane la la jëme, waaye jëmewu la ci Yàlla. Moustapha nag looloo ko tax a jóg. Dégg naa nag ay menaces yi moom, waaye da ngeen a xamul ni ngeen nekkee mbooloo di menacer, moom it lu ngeen doon ci mbooloo rek yor na ko ci mbooloo, waaye dafa fekk ne ànd boo gis faw am ku jiitu. Te Moustapha wax naa ko léegi, xeexalul tarixa, xeexalul diine. Képp ku salfaañe sarti sariya bi ak koo mën a doon, nekkal murid, nekkal tijaan, nekkal laayeen, dina jóg dal sa kaw ak képp koo mën a doon nag. Ñu ngi jégalu bu baax.
Asalaamaaleykum incha allah.
Sëñ Moustapha, Ñu ngi lay ziar, di la nuyu, di la jox sa wàccuwaay, di jégalu bu baax, di jégaluwaat bu baax a baax. Waaw, comme ni nga ko waxee rek, suma sëriñ bi maa ngi koy nuyu moom it, di ko jox wàccuwaayam, di ko xamal ne ko ñun ay taalibe Cheikh Kébé la noonu. Yàlla dogal it ñu nekk fa xam lan xam lépp. Bi Yàlla dogalee bañ xamee loolu it ba pare, si lañ dajet kilifa gi ñuy wax Moustapha Sarr mi tey, boole ñoo kilifaam, mu xamal ñu ñu raw lañu xamoon, wax lu raw lañu xamoon, ba pare nag teggil ñu lépp ne dara amu ci, dara du ci dëgg. Képp kuy woote woo Yàlla te diine Yàlla ji teggi nga ci benn ci sarta yu nim ko teglee, kooku moo wooteetul Yàlla, kooku iblis la gën a jege ci Yàlla. Képp koo xamante ne nee na day woote Yàlla, bàyyi julli, bàyyi woor, bàyyi natt asaka, bàyyi dem jàkka ja, ak ponki lislaam yi benn bu mu ci bàyyi, bu ne laa jullit laa, boo ko ñemee ne ko sëñ ba doy na waar. Waaye képp ku ne jullit la wala daf lay yóbbu ci Yàlla ba pare ne bàyyi na ci ponki lislaam yi ni ko yonent bi diglee, santaane ko, ñu doxale ko noonu, ku leneen maa ngi lay yóbbu ci Yàlla, nga xool ko ba mu settantal ko ba gis ci moom mu bàyyi ci benn, ci iblis la la jëme, waaye du ci Yàlla. Ñun xalaatu ñu sosal benn doomu aadama, ndax dee day am te yombal xeyam. Képp ku la weddi loo ne amul, sa noon la. Képp ku weddi ne yombal xeyam amul, kooku sa noon la. Ñun talu ñoo sosal kenn, te duñu werante ci luñ xamul, duñu dugg ci luñ xamul, duñu wax luñ xamul. Man ay taalibeem la, ñoo ma defal lu bari sama àdduna, waaye nag lii la Yàlla dogal.